Di Ameth Thiou, gis nañ ko mu génn détruire carrément, dal sévèrement ci Ameth Thiou, di ko wax que ni du toppatoo ay mbokkam, du leen bàyyi xel, dal ci kawam bu baax a baax a baax a baax a baax. Noo gisee yow loolu?
Ah, nee naa ko le sale ça se lave en famille. Pour man jaratu ko woon. Vraiment, mais man dama ni man foofu man journaliste yi laa mere, ndax li tax ma mere leen, ñoom dañuy jël loo xamante ne nii amul benn sens. Loo xamante ne nii tey mën naa yàq mbokk, loo xamante ne nii tey mën naa tas àdduna, loo xamante ne nii mën naa détruire nit ba nit ki à vie dootul bokkati ci société bi, ñu ciy nekk di ko xambaka xambaka xambaat xamba xambaat. Ndax tey jii dégg nga maam Waalo na mu waxee, man bu ma sañoon kenn du ma ci laaj. Bu ma sañoon du ma ci wax, ñu poussé ko au bout. Yaa ngi dégg ba mu wax sëru Ameth Thiou génn ak lépp. Ameth Thiou daal nee naa ko coow li ko topp, nee naa ko Yàlla na ko coow li teggee ko ci jàmm vraiment. Te it tamit ñu jëm ko rafetal te xam ne mbiri réseaux sociaux dama ko ciy jox tuuti conseil. Man mii di wax ak yow, tuuti li ma gën a bañ ci àddina, li ma gën a regretter ci àddina mooy xuloo yi nga xamante ne day dem ci réseaux sociaux, ça reste. Ndax nekk na loo xamante ni nii kenn du koy effacé, dalay topp ba topp say sët, dalay topp ba topp say doom. Tey ci noonu noonu coow li nii xamoo fa muy yem, te li ci gën a garaaw mooy coowu famille la. Yaa ngi dégg? Tey jii folie de jeunesse dina la jàpp nga daal di mer. Man dal na ma fi, dal te ma fi nga mer, tey doo xam foo koy fajee. Pour yow réseaux sociaux moom mooy solution bi, du solution. Le sale ça se lave en famille. Nañ waxtaan, ndax seen ñaari maam, comme ni ko maam Waalo waxee, bu nu bokkee ndey ak baay foofu lu ñaaw xaju fa. Ndax bu amee cu naawee maam Waalo naaw, kon am na loo xamante ni xaju fa, rawatina foo xamante ni ay doom dañ faa judd, ay doom dañ faa judd, comme ni ko soxna Waalo waxee, parce que dégg naa ni frère Ameth Thiou la doon sëyal. Yaa ngi dégg? Boo gisee li mu waxee, nee na xol la ca njëkk a tëcca, nga xam te ni kooku mbëggeel ak suuxa des na ci moom. Yaa ngi dégg? Mbëggeel nag dina dem ba indi een.
Mais est-ce que jaroon na egg ci réseaux sociaux?
Jaru ko, moom laa lay wax. Waaye journaliste yi dëgg neexul.
Damay mais moom mi wax tamit, moom mi wax.
Damay dal ci seen kaw.
Mais waaw, mu wax.
Parce que ñoom ñooy jambe. Am na leen loo xamante ni bu la ci nit di pousser bu ko nangu, parce que après ay regret nga ci am. Ku weddi laaj ma tey, parce que ngay xool loo xamante ne nii ah deret la. Yaa ngi dégg? Jaru ko woon. Mais tey di nga yegg une stade mer boo xamante ne nii dootoo xalaatati, dootoo réfléchirati, danga naan lu ma am naa jël, ndaxte kii poussé na ma au bout, yegg na ma foo xamante ne nii duma ko baal. Te après loolu mooy doon sa regret, surtout doom yi nga xamante ne da cee am du lu ndaw. Ndax tey man mii di wax ak yow, li tax ma toog tey jii reconnaître nii yi ma doon def, c'est des graves erreurs, rawatina ci li nga xamante ni moom moo di problème de famille. Tey boo toogee ba sa yaram sedd, ngay conscient que ni li nga def erreur monumentale, erreur gën a koo rëy. Il faut que ça cesse, ñu yemale ko fii. C'est pas l'appel journaliste yi di jëlati que par que Ameth Thiou wala que par que sëru Ameth Thiou wala que par Astou Walo, na fi yem, mu jeex, mu jeex. Na histoire dafa graaw. Xam nga fa muy commencé, mais xam bul xam fa muy teeree. Xoolal départ histoire bi ba tey. Histoire bi nee naa ko laal na ñëpp, ravagé na ñëpp, ñëpp dugg nañ ci. Ñi ci war a wax ñi ngi ciy wax, ñi ci war a wax ñi ngi ciy wax, ñi ci war a am porte ñi ngi ci am porte, ñi ci war a am porte ñi ngi ci am porte. Te lépp nag dëgg neexul ba neexul, moom moo leen ko may. Nañ arrêté te xam ne yii amul solo. La vie est si courte, il faut qu'on arrête.
Fan yi nag dafa mel ni Ameth Thiou dafa laal lu bon de.
Déedéet.
Réseaux sociaux yi fan yi moom moo koy occupé.
Déedéet, laalul dara, laalul dara.
Ameth Thiou indi Ameth Thiou famille gën di wax.
Laalu dara. Bayre bu ëppee sonal borom. Nit ku baax la.
Ameth, waaw.
Ameth nit ku baax la. Mooy loolu. Ameth, comme li ma la wax fii rek, samay wax yi démb yooyu tubaarikàlla ca topp kaawu jeudi ba mooy samay wax yu tey. Am na nit ñoo xamante ni nii dinañ toll ci yow degré boo xamante ni nii heure bu nu génnee àdduna nga yëg ko. Waxtaan dëgg ca la, xol du om ban koy bës. Man am naa tey sama benn frère boo xamante ni nii ba fii may waxee ak yow, su ma ko xalaatee sa sama xol jaxasoo, muy Xaadim Gueye. Dama koy jooy ba keroog may sangoo suuf, ndax sama lépp la, sama fépp la. Mais dama xamante ni Yàlla moom moo yor dogalam yi, mooy seet lu ko neex mu daal di def. Il faut que nit ki apprendre à accepter d'abord. Sans que mënoo accepter yenn douleurs yi, sans que mënoo accepter yenn déception yi, sans que mënoo accepter yenn accident yi, sans que mënoo accepter li nga xamante ni moom mooy dogalu Yàlla. Tey ne tey gaw ma ni vainqueur.
Mais léegi lan moo tax famille ku bëgg a wax rek da nga naan naa dem ci site internet yi?
Non, parce que xamuñu li ñuy def, loolu grave erreur.
Mais wax ci famille.
Moom laa lay wax.
Nga génn wax ko ci internet.
Moom laa lay wax, parce que man dama ci am. Man dama tooñ.
Parce que kii li mu wax Ameth Thiou nii, mën na woo Ameth Thiou wax ko.
Àddina gis ko. Tey nit def ma loo xamante ni dama ni man nit koo gis ci mbedd sax doo ko def loolu, gën koo xamante ni yéen a bokk benn deret, mu àttana def la loolu. Tey loolu dina la affecté, pousser la au bout ba nga génn wax. Mais lu année yi di dem ngay gën a am regret. Regret bi du question ni lam la tooñ nga defanteeg moom, mais réseaux sociaux ça reste. Il faut que ça cesse. Te doomam yi ñi ngi màgg et lépp, nañ arrêté.
Waaw, nañ arrêté.
Coow xamoo fu muy yem.
D'accord. Jimbori, kaawu Maam Waalo bi nga xam ne daa bokk ak Ameth Thiou, bokk ci famille bi, mu génn def ay critiques yu sévère ci Ameth Thiou, di wax que ni du toppatoo famille bi, du bàyyi xel famille bi, ah, du leen nemmeeku li war ci famille bi yëpp du ko def, dem sax ba koy traité peut-être de Samba Alaar. Naka nga gisee léegi réseaux sociaux nu mu nangoo famille? Ku bëgg a wax sa famille lu ñaaw, da ngay ñëw ci site internet yi wala nga ñëw ci réseaux sociaux yi pour wax lu ñaaw.
Mais xam nga lan laay wax. Muy défaut boo xam ne am na ci. Est-ce que xam nga réseaux sociaux bii ngay gis nii? Yaa ngi dégg? Kilifa la comme kilifa yi. Yaa ngi dégg? Ba pare dafa am ay nit yoo xam ni, dafa am ay nit yoo xam ni wax dëgg Yàlla, Maam Waalo ki ko njëkk a jël, kooku moo yeb Ameth Thiou.
Ma dolli la tuuti.
Waaw.
Jox nañ ma xibaar léegi nii Ameth Thiou tëjlu na gel bi ba gel bi mi ngi nii dem police.
Waaw, mais xaaral ma wax la, xam nga Maam Waalo, problème bi mooy
Waaw.
Maam Waalo xaw ma. Yaa ngi dégg? Xam nga la mooy problème am? Ah, Maam Waalo munul wax. Est-ce que xam nga loolu? Ba pare bu nee doom yi, doomi magi Ameth Thiou la, Ameth Thiou jaaru fa ba léegi. Yaa ngi dégg?
Yeah.
Kooku est-ce que ab moom bu nee Ameth Thiou jaaru fa, loolu est-ce que dafa ñaaw wala dafa ñaaw?
Maanaam Ameth Thiou lim jaaru ci mbokk yi.
Waaw, c'est que dafa sàcc wax ji bi le fait que mu ne mère Mbaye nit ku baax la, booba la warul woon wax Ameth Thiou jaaru fa.
Waaw, ak seetiwul mbokk.
Non, xoola gel bi, ma wax la benn affaire. Gaa Ameth Thiou ñu ngi wax di wax boobu ba léegi, mais maam bu Waalo xaw ma dafa xajul ci coow li. Ba pare ki ko doon laaj.
Moom laa la wax.
Ki ko doon laaj dafa fekk ko xam ne xamul nu ñuy waxee, mu waxloo ko.
Waaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Tout le monde
Xanaa loolu ma wax la benn affaire. Xoola maam Waalo, ma wax la benn affaire, ma wax la dara. Dafa am boroom xam-xam bu mag nee na tànk bu doxee ba fakka salu rek, boo fajee boroom doxi. Mais nee na làmmañ bu waxee ba fakka salu, bala nga kaa faj fekk rendi na boroom.
Dëgg la.
Parce que moom su mënee défendre Thiat Seck.
Mais tey Jimbori coofee na de.
Yaa ngi dégg?
Mu demee nii.
Bu mënee de xoola, xam du ma sama. Yaa ngi dégg? Xoola, su mënee défendre Thiat Seck, ah, yaa ngi may dégg?
Yow ma ne ci émission bi.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
War faa mën a défendre Ameth, war faa mën a xaara, war faa mën a défendre Ameth Thiou. Am na wala amut?
Waaw.
Parce que le fait que nga ne Ameth Thiou ay doomu magam ñoo nekk ci moom, mais mère Mbaye dafa baax, mais mère Mbaye comme dafa baax rek ëmbaale na Ameth Thiou ak magi Ameth Thiou.
Warul woon yàq Ameth.
Non, déedéet, moom dafa amul pour génn wax ci lenn moom.
Waaw.
Moom du musicien, du tëggkatu sabar, dajewul ak Ameth, bokkuñu orchestre. Wax bi daal pour man waru ko wax. Ba pare ki ko doon laaj da ko doon cuq, muy gën di wax di wax waxu dof. Nan ngay déparé ci Thiat Seck? Te bi mu déparé ci Thiat Seck, ñu laaj ko ci Ameth Thiou, dafa ne lu ma ko wax tooñ ko. Booba la waroon a fermer wax ji.
Dëgg dëgg.
Moom ci biñ koy laaj dafa ne Ameth Thiou lu ma ko wax tooñ ko.
Kon dañ ko dugal.
Déedéet, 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 moo dugal boppam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Parce que wax na lu baax ba pare.
Non, dafa xam nga tey ma wax la dara, nit mun nay wax pay ji. Yow xam nga dañuy ñun dañuy liggéey di def topp kaa.
Waaw.
Soo ñu laajee dañuy wax ci def def. Mais tey jii le fait que tey Adji Mass mi nga demoon ci mbokkam, mbokkam wax rek day metti Adji Mass.
Waaw.
Mun naa wax loo xam ne Adji Mass day naan diw sama moroom la, ci showbiz la nekk, ma nekk ci. Mais boo demee ci mbokkam, lu sa mbokk wax dëgg la, day loolu day da ba pare loolu day jaxase mbokk gi, parce que ñoom bi ñu xëyee ba léegi, bi defe naa moom bi mu waxee ba léegi, mbokk gi ku nekk lu waay xam yaa ngi koy sànni.
Waaw.
En tout cas maam bu Waalo xaw ma.
Maam Waalo, waaw.
Juum na juum bu rëy. Su doon maay moom de, man li mu wax noonu duma ko wax ci sama mbokk.
Waaw.
Parce que li réer ñëpp du li réer ñëpp, yaa ngi dégg, mi ngi ci say mbokk.
Ba pare naa amul Fu mu dëkk.
Yaa ngi dégg li? Waaw, loolu mooy affaire bi.
Est-ce que trop tardul? Parce que jox nañ ma xibaar léegi nii takk der yi dem nañ jëli ko këram pour yóbbu ko.
Ma wax la benn affaire.
Ameth Thiou daf ko porter plainte.
Gis nga Ameth Thiou, man mii ak Jimbori mii toog tey dama lay révéler loo xam ne xamoo ko.
Waaw, Waaw, Ñëwal.
Gis nga, en commençant ci man mii ak Jimbori mii toog, moyuma la.
Waaw.
Plainte yi ci nit ñi lay waroon njëkkee. Moom loolu la décidé woon, mais bi mu koy décidé, dama lay wan ni Sénégal mu ne yàq xel ni sénégalais ñenn ñi ma ko sañ a wax, jaxasekat yi ak naafeq yi ni ñi ma ko sañ a wax. Ndekete dem nañ dagg extrait bi nga xamante ne ni nan tiitare ne ni Ameth Thiou maanaam léegi dafa dof, mu jël lool rek affaire bi bëgg koo monter, nee na day dem.
Kon daf ñu bëggoon porter plainte.
Déglu ma expliquer la rek, man xam nga man dëgg rek laay wax de toute façon.
Te du ma mës a taxaw révéler loo xamante ne leeru ma. Waaw, man fu leer laa koy teg. Yaa ngi dégg ci no, yaa ngi dégg mi ngi may wàll cim, yaa ngi dégg mi.
Adji Mass, yaa ngi fu neex waaye bu ko yàq.
Yaa ngi dégg.
Ñëwal, waaw.
Yaa ngi dégg fi mu ne kër gi kuy wax yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg, sonal nga ñoom, yaa ngi Fatt nga ñu.
Sonal nga ñoom, yaa ngi dégg. Sa tig bi yaa ngi dégg.
Yaa ñu sonal.
Yaa ngi dégg, yaa ñu sonal ci
Yaa ngi dégg rek, yaa ngi dégg. Ñëwal yow, ñëwal yow.
Ama gën a garaaw tey.
Ñëwal, da nga man dama la gën a bëgg tey.
Waaw kay, jeex na tàkk, j'aime bien. Yaa ngi dégg, ci noonu la dem toog.
Bu rëy bi mu naan yaa.
Ma ciy nuyu Nabou Diagne de passage, jigéenam nit ku Yàlla baaxal. Daal di toog ni ko defal nànk, boo nee tëll bul ne dama na.
Ah, cuubu ñu porté.
Am na lenn lu nga xamante ne nii dafa metti, nit gor kenn di ko sës ba ci miir bi. Te ñun cas bu ñëwee dugguñu directement révéler li nga xam ne moo di cas bi, joxewuñ ko en exclusivité.
Ma dolli la.
Dañ koy am cas bi d'abord, daal di koy toog traité ko. C'est ça veut dire ku ci nekk joxe ci li nga xam te ne moo di sa contribution. C'est ça veut dire ku ci nekk sa xel ak sa xalaat ak li ci gis.
Adji Mass.
Xam nga kon tooñuñu kenn.
Adji Mass, Adji Mass.
Ah.
Ma dolli la.
Waaw.
Te ñun li ñu wax, kenn duñu ci tëj.
Waaw.
Nee ma lu tax.
Waaw.
Ñun dañoo du ay toogante wuñ ci ay plateau di wax, xamuñu lan la ñu wax. Est-ce que jàpp ñu Ameth Thiou bi Thione Seck gaañoo ba léegi amul trouble mentaux? Loolu koo ciy tëj? Est-ce que.
Est-ce que yaa ngi dégg ci noonu moo lay wan ni gis nga mbir Gis nga mbir buñ la ko envoyé, defal la tout, nga daal di vérifier ce qui est au bout.
Samp laa ci journalisme. Ameth doon tëj.
Mais bul gis ñu titre rek nga gis kiiwu titre bi, macha Allah, mu xool loolu xam ni kii frère am la, man sœuram la. Yaa ngi dégg, te ñun ci àddina duñu jaral mukk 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 ban toog di yàq Ameth Thiou.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg ci noonu, yaa ngi dégg bi ci Yàlla ay waay tiggu gu ci mboore bi dugg na sama gémmiñ gi, waaye lii lu koy Tu m'entends?
Del wax, tu m'entends, ñëwal. Waaw.
Tu as vu?
Waaw, j'ai vu.
C'est clair. Acca, mi ngi noonu, yaa ngi dégg.
Mais jàpp biñ jàpp ki nga xam ne moom moo di
Ñëw.
Non, mu daal di Xaaral, xaaral, mu daal di ñëw, daal di xam ne ñun lii li ñu wax ak la ñuy titré, c'est pas la même chose.
Mame Wallo.
Mu doog a wàcc. Kon nag boo leen bëggee dégg dëgg, bu ñuy taxaw bu ñu salteel sunu kaa bi, ndax du ñu téye kaa yi fi mu nekk nii ba kaa yëpp mel ni Volvo ak Jakarta tamponné ak avion ci li daw bàyyi ñu ci kaa yi, ñu bëgg a salteel sunu kaa yi. Nañ def nànk ci ñun. Yaa ngi dégg? Waaw, que ñaari comme ñaari kuy yu bokk marka la.
Waaw.
Te ñaari kuy bu nu bokkee marka, lu wax nan ba du neex.
Man kay ñi ma boole dama leen attanul.
Xam nga nan ba du neex, ñoom ñoo ko wax ba kaay yi fi mu nekk ñëpp bàyyi nañ kaay yi. Kon bu ñu yàqal suñu kaay yi, loolu message moo doon jàllale la, te wax ju yegg nag dof moo ko moom, nañ arrêté, s'il vous plaît.
Am na ñooy waxal yow.
Waa kay, man duma ngaaka. Waaw.
D'accord, mais Ameth Thiou porté na plainte ba takk der yi dem nañ jëli Maam Waalo di ko yóbbu. Oh, kon affaire yi mi ngi commencé sérieux, Adji Mass.
Affaire yi mi ngi commencé sérieux. Déggoo li ma la wax, moo la ma la wax ne xol du oom ban koy bës. Lii moo tax ma ni la coow da nga xam foo koy commencé, mais bul xam fu muy yegg. Nit ki du jël xar yokk ci karaw.
Waaw.
Nit ki du jël taal taxaw di ko gën a xam ba. Waxtaan dëgg ca la moo tey moo lay wan ni dafa sës. Xol du ëmb ban koy bës, mais dama ko bëgg a ñaan nag, ci mbiru ñaan nañ toll. Moom lu mu metti metti metti, mbokk bi ñu bokk moo ëpp lépp. Yaa ngi dégg? Te lu mu metti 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 metti, sëram la. Te nit ki, nit moom moo koy tooñ.
Dëgg la.
Na ko baal, wàññiwul dara.
Waaw.
Na te tey fee moo ko teg sax gënalu ko. Mais nag xol du ëm ban koy bës. Na ko baal. Te bu ëllëgee tamit Maam Waalo mu xam ne le sale linge ça se lave en famille.
D'accord.
Mu daal di bàyyi lépp rek.
Xam nga man lan laay wax. Xam nga Ameth Thiou sax jabaram ku baax la, wax dëgg Yàlla, parce que woo na ma man mii. Ñu wax, ñu waxtaan.
Kon xam nga li may révélé dëgg la.
Jabaru Ameth Thiou.
Du ma waxantu.
Mu ne ma non, dama gis ngay wax sama jëkkër, te sama jëkkër la, sama kilifa la, mais buñ si waxee am na lu xam ne buñ ko waxee du ma neex. Te tamit doomam yi dégguñu olof sax, mais dañuy lire commentaire yi.
Oh.
Yaa ngi dégg? Non, man ñëwuma fii pour xas nit ci deret, parce que am na loo xam ne bu dee sama doom bu ko liiree du ko neex, du ma bëgg doomu keneen di ko liir, parce que man du ma wax loolu. Xam nga man damay ñëw toog, soo bi nga ma waxee léegi ci Maam bu Waalo, dama ne la Maam bu Waalo loolu mu wax, bu doon man du ma ko wax.
Waaw, dëgg la.
Parce que ni mu ñëwee Ameth Thiou ak ni mu duggee ci coow li, yaa ngi dégg, ni mu def Thiat Seck, munoon na ko def Ameth Thiou rek, parce que munu moom bu doon man la damay ñëw rek directement ci Ameth Thiou. Mais boo taggee Thiat Seck ne ku baax la, Thiat kat lii moo ñu boole, laa moo ñu boole, yaa ngi dégg, nga wëlbatiku ñëw si Ameth Thiou ne ko Ameth Thiou mii kat nangam ak nangam rek, soo ko defee kee day gis boppam. Xoola boo tey jii imagineel yow nit toogoon boole ñu ñun ñaar te ñu bokk lu ñuy def.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nit tagg ma xas la.
Di nga gis sa bopp.
Est-ce que bu la xasoon yow kese di nga gis sa di nga gisee noonu sa bopp? Parce que daf xas bi daf la gënat le ba pare doog laa xas.
En tout cas maam bu Waalo moom, wax dëgg Yàlla, juum na ba pare. Réseaux sociaux aussi dañuy jékki-jékki, ku mën a wax ak ku mënul wax yëpp ñu jël la. Wax dëgg Yàlla, duñu xool ñu ñuy jël.
On va continuer de plus en plus belle, messieurs dames. Il est 20 heures passé de 27 minutes. Ñu ngi remercier di gërëm bu baax a baax mbooleem sunu ay internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di ñu bàyyi xel bu baax a baax ci Top Cas bi. Et puis vraiment ñu may faral di ko wax naan ñun li ñu doon yéen yéen ñu ko def. Top Cas, c'est pas pour rien qu'on ñu plébiscité ko meilleure émission du net, rawatina ci people bi. Dañuy continuer.